Mbokk yi, nañ xam ne dëggal baatub laa ilaha illa Allah bi nga xamante ne dafay yóbbu nit ki ci mu jaamu boromam moom kot, bañ ko bokkaaleeg dara. Loolu mooy àqu Yàlla. Yàlla dafa am ci ñun àq, àqam boobu dañ ko ko war a jox, mooy jaamu ko moom kot, bañ ko bokkaaleeg dara. Lu tax? Ndax moo bind asamaan, bind suuf, moo ñu bind, moo ñuy warsagal. Oxygène bu ñuy nooyi, moom moo ko tàggat ci ñun. Bu ñu feebaree, moo ñu teg feebar bi. Bu ñu waree, moo teggi feebar bi. Moo wàcc, moo tàllal suuf si, def ko lal ñu mën cee dëkk. Mooy wàccee taw bu bàyyee ko ci ko asamaan, génne ci taw boobu suñu wërsëg. Mbokk yi, kon ku wetti def loolu, moom kot moo mérito ñu daaj koy jaam. Borom bi mu ne: yaa ayuha nnaas ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaqun, alladi jaala lakum al arda firasha wa samaa binaa wa anzala min alsamai maa fa axraja bihi min althamarati risqan lakum fala tajcalu lillahi andaadan wa antum taalamun. Ee yéen nit ñi, ee yéen jinne yi, jaamu leen seen borom bi nga xamante ne moo leen sàkk. Ndax am na keneen ku ñu sàkk walis Yàlla subhanahu wa taala? Ndax jinne yi ñoo ñu sàkk? Ndax malaaka yi ñoo ñu sàkk? Ndax yonente yi ñoo ñu sàkk? Ndax sëriñ si ñoo ñu sàkk? Yàlla kese moo ñu sàkk, mbokk yi, moo ñu sàkk, sàkk asamaan, sàkk suuf. Alladi jaala lakum al arda firasha, Yàlla moo tàllal suuf si. Ginnaaw ba mu ñu sàkkee, sàkk ñu ñu jiitu woon, moo tàllal suuf si ñu mun cee dëkk, mën cee bay, mën cee nekk nekkin gu mucc ayib. Ku def loolu mooy borom subhanahu wa taala. Wa samaa binaa, mu daal la nee na man maa tabax asamaan si. Wa anzala min asamaai maan, Yàlla nee na maa wàccee taw bu bàyyee ko ci ko asamaan. Fa axraja bihi min athamarati risqan lakum, nee na maa ci génnee ay meññeent, fruits yi ngeen di lekk, légumes yi ngeen di lekk, céréales yi ngeen di lekk, dugub, ceeb ak yooyu, Yàlla nee na man maa ko ci génne. Kon nag mbokk yi, borom bi lan la tëjee aaya bi? Mu ne: fala tajcalu lillahi andaadan wa antum taalamuun. Bu leen jàppee Yàlla ay ndend, def leen ay morom Yàlla, di leen sujuutal comme ni ngeen di sujuutee Yàlla, di leen di rendil comme ni ngeen di rendil Yàlla, di wakkilu ci ñoom comme ni ngeen di wakkilu ci Yàlla, di yaakaar ci ñoom tam ni ngeen di yaakaar ci Yàlla. Te xam ngeen ne amul kenn ku sàkk jaami ku dul borom bi, amul kenn ku tabax asamaan ku dul borom bi, amul kenn kuy wàccee taw bu bàyyi ko ci ko asamaan ku dul borom bi, amul kenn ku leen di warsagal ku dul borom bi. Moo tax Ibnu Kathir, ginnaaw ba mu andee aay bi, mu ne: wal xaaliqu li hadihi al ashyaa huwa al mustaxiqu lil ibada. Ku sàkk mbir yi yépp nag, moom dong moo mérito ñu di ko jaamu moom kott, bañ ko bokkaale dara. Ak googu la yonent Yàlla bi wax Muaz, mu ne ko: Muaz, est-ce que xam nga Yàlla nit ñi àq guñ ko amal, waaye tamit àq bi nga xamante ne Yàlla amal la ko ay jaamam? Mu ne ko: Yàlla ak yonentam ñoo xam. Mu ne ko: àq bi nga xamante ne Yàlla am na ko ci ay jaamam mooy ñu jaamu ko moom kott, bañ ko bokkaale ak dara. Mbokk yi, est-ce que ñu ngi jaamu Yàlla moom kott te duñ ko bokkaale ak dara? Bëri waa ne kuy julli fii, bëri waa ne kuy woor, waaye bis bu amee jàqare delluwaat na ci tuur yi, delluwaat na ci xam yi. Nu muy sujjatee Yàlla, noonu lay sujjatee sëriñam. Nu muy toroxloo Yàlla di ko sujjutal, noonu lay raamele sëriñam. Ak lu mu gëm ci Yàlla, loolu la gëm ci keneen. Kooku ba tey xamagul lan mooy baatu laa ilaha illa Allah, xamagul ba tey lan mooy tawxiid bu yéene tey dañ woote. Ba keroog muy jaamu Yàlla moom kot, di ko sujjutal moom kot, di ko rendilal moom kot, di ko yaakaar moom kot, di wekk xolam bi ci Yàlla subhanahu wa taala, ba keroog muy def loolu. Moo tax Ibnu Qayyim mu ne: lillahi xaqun laa yakunu li gayri. Yàlla dafa am àq, àq boobu kenn du ko segg ak Yàlla kenn nag, du yeneen, du malaaka, du jinne. Yàlla àqam googu moom kese moo ko mérito. Laa yakunu li gayrihi wa li abdihi xaqun huma xaqaani. Jaamam ba mooy yéene dafa am àq, wekk guñ ko war a wekk, gëm guñ ko war a gëm, dëggal ko guñ ko war a dëggal, sopp ko mu gënal ñu ci ñu lépp. Waaye ba tey waruñu ko jox àqu Yàlla, ndax Yàlla àqam boobu moom kondong la. Moo tax waaye dafa ne bu sooba Yàlla ak yow yonent Yàlla bi, yonent ne bërët a jaaltani lillahi niddan, ndax boobu nga def morom Yàlla? Qul ma sha Allah waxda. Ndaw soosu doon tëgg naan wa fiina nabiyun yaalamu ma fi gad, ni mbooloo bi kat am na fa yonent goo xam lu war a xew ëllëg xam na ko. Mu ne ko: déet, lu war a xam ëllëg xaw ma ko kat, waxal li nga doon wax te bàyyi wax jooju. Lu war a xew ëllëg kenn xamu ko dul suñu borom subhanahu wa taala. Kon nag ñu bañ a jaawale ñaari àq yi, sedd Yàlla àqam, sedd ay jàmm li nga xamante ne maanaam mooy àqam. Lii moo taxoon yonent bi samp xare di xeex ak kuffaaru Quraysh, yéeféer yi nekkoon ci xeetam, muy Quraysh googu ak arab yi doon xeex ak ñoom ba keroog ñuy jaamu seen borom moom kott, bañ ko bokkaale ak dara. Moo tax yonent Yàlla bi nee na digaleef na ma ma xeex ak ñeneen ñu dul ay jullit ba keroog ñuy seede ne amul dara lu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom, Seede ne Muhammad yonent Yàlla la, waaye ñu taxawal julli, joxe li nga xamante ne maanaam mooy asaka. Alxuraan bi yëpp nag ci lii lay woote, soit mu ñuy wax tawxid wala mu ñuy wax contraire tawxid, soit mu ñuy nettali ay histoire mooy ñu gëman tawxid bi wala ñu ko weddi woon, wala mu ñuy wax ci ay atte, te yooyu yëpp day delluwaat ci mottali tawxid, wala boog Alxuraan di ñuy wax ajjana te muy këru waa tawxid, wala mu ñuy wax safara te këru mooy këru ñi nga xam dañoo weddi woon tawxid. Lii moo tax ëllëg yowmal qiyaamati Yàlla dina pencoo ak jaamami ba xam ana ñan ñooy ñi nga xamante ne ñoo ko doon jaamu moom kott, bañ ko bokkaale ak dara. Wax ju mu wax ni nag wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, mooy ñu gëm ne ni yonent bi kii mooy yonent Yàlla, kenn du ko weddi, jaam la, kenn du ko jaamu. Borom subhanahu wa taala nee na Muhammadun Rasulullah, Muhammad bii yonent Yàlla la. Al aya borom bi daal di wax ni subhana alladi asra bi abdihi, cell ñeel la borom bi nga xamante ne moo def yonentem boobu mu tukki guddi googu noonu, mu bàyyee ko ci masjid haram, mooy jàkka ji nga xamante ne Kaaba ga fa la nekk, wutale masjidul aqsa bu nekk fale Palestine. Loolu kon dafay ñëw di tontu ñiy ëppal ci yonente bi wala di yeesal li nga xamante ne maanaam mooy aqam. Ñu gëm ne Isa Yàlla moo ko bind ci baatu kun, mu nekk Isa. Kon le fait que moom Isa mu am yaay te amul baay, loolu waruñoo jàppee yow, waruñoo yóbbee ñu ne doomu Yàlla la. Kon waruñoo yóbbee ñu ne Yàlla la, waruñoo yóbbee ñu ne mooy ñetteel ñett ya, ndax Yàlla bind na Aadam, amul baay, amul baay, amul ndey. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqul lahu kun fa yakun. Ñu gëm ne ni moom Isa dafa bokk ci ruux yi nga xamante ne Yàlla moo ko daal di sàkk. Wa incha Allah hadis bi dinañ koy yeggali suñu xutba bii di ñëw. Ibadallah, inna Allaha amarakum bi amrin ibtadaa fihi bi nafsi wa thanna bil malaika wa qad almuqaddasa wa thalatha bikum ayuha almuslimuna qailan inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.